Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88. Ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca, mooy noonu, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Tey nag maa ngi toog ak champion, toog ak ndaanaan, toog kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Plateau, le grand champion. Waaye mbokk yi, day nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit du ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, rawatina ki nga xamante ni mooy Ada Fass, di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk mu jóge fa gaaw dellu ci ñi nga xamante ne mooy ay mboqam, bu ko defee mu mën a continuer li nga xamante ne mooy activité am. Du nuyu ki nga xamante ne mooy Cheikh Seye. Cheikh Seye, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, maa ngi lay ziar.
Waaw, mais ñu lay fay bilaay, di naan onze billah bisimilah inna wal Yàlla, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di sant sama pap, di si teg di naan xat faaxa kabala xat basa fadala fa duuru wala wa nafsu jaay. Di nuyu waa Fass, waa Ñaaco Keer, Dakar Plateau bi yëpp, Gueule Tapée, Médina, Colobane. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu képp kuy bëggee Pala rek, Pala mu ngi lay bëggee. Di nuyu sama mbokk yëpp, sama mbokku lébu yi, sama mbokku bambara yi, maa leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu xam nga sama grand yu may taxaw bu baax, ku si mel borom Qatar, maa lay ziar. Ah waaw, di bëggee ñëpp daal, di bëggee Ngala déranger, sama copain Double Moteur ak waaw benteñe gars yi, bàyyi ma kenn. Di nuyu sama boy tamit, ñoom Tafa Mbay, Pa Musu Sëriñ, xam nga naa di bëggee ñëpp daal. Xalil, képp kuy bëggee Jamalien bi rek, Jamalien mu ngi lay bëggee.
Mais si loo ne?
Sant Yàlla, muñ ak moytu, nekk samay entraînement.
Mais ñu ngi la fekk fi nga xamante ne mooy daral bi. Ah, da ngay jaayee xar.
Ma catu de, ma catu ma catu, sama booy ñoo fi nekk, xam nga. Di leen bëggee bu baax a baax. Fii laa am quoi, man ñoom ñëpp, man moom Fass aw ma sens interdit fenn. Tey mën nga ma fekk fii, suba mën nga ma fekk fële. Parce que ñëpp laa yemale gars, ñoom ñëpp a may bëggee, ñoom ñëpp seen 100 francs 100 francs moo may ngemb. Kon aw ma lu leen sut quoi.
Dëgg la, mais jaay wax, mais xanaa di nga may ay xar ci Tabaski bi.
Kenn daal laa xam ne xaram assuré na daal, muy sama yaay. Waaw, le reste nag lu ñëw tamit ma bokk ak jaam yi daal, mais bu meer moom comme que assuré na moom.
Dëgg la.
Stress wàññeeku na quoi, sant Yàlla.
Ndeysaan, am na solo. Mais Plateau, gis nañ fan yi réew mi jaxasoo na, rawatina li nga xamante ni sax mooy làmb ji. Tan tey jii nan nga gisee situation réew mi ak làmb jeeg yooyu?
Ah mais avant tout dañuy ñaanal victime yi, suñu borom yërëm leen, xaare leen àjjana. Di leen wax Sénégal réew jàmm la quoi. Man je suis apolitique. Faraluma kenn. Ku ma faral moom, bu ma demee ba ci chambre d'isolement bi, laay votel ku ma faral.
Dëgg la.
Comprendre mais Sénégal réewu jàmm la quoi. Waaw, fii jàmm jàmm, ñun pays de la teranga la ñuy woowee, te jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la.
Xalil. Waaw, lu proverbe bi di wax rek: la paix est celui qui suit le droit chemin.
Ndeysaan.
Waaw, jàmm moom, kuy nekk si yoon bu jub rek a ko am. Waaw, kon xam nga rek dañ delloowaat xel yi, xam ne suñu gaal, suñu Sénégal suñu gaal la.
Dëgg la.
Comprendre tey ñii ñëpp dañuy dem bàyyi ñu fi. Waaw.
Mais tey jii li nga xamante ne mooy manifestation yi, fan la la fekk ak tamit moment yooyu noonu nan nga ko dundee?
Mais dama ko dund ak métit quoi, dama ko dund ak métit parce que tamit ay doomu sénégalais la ñu rey. Kon mu ngi mel ni sama ñooñu suñuy frère lañ, ñii suñuy sœur lañ. Comprendre parce que métti na ma trop quoi, parce que xam nga rek ñun fii réewu jàmm la, Xalil, billaahi. Te àdduna moom lu ma la tàmm di wax rek, Aduna ndaal la rek. Waaw, rootukaay la, ku sa ndaal jeex, ku sa ndaal fees nga ñibbi. Te aduna bi amul solo, nay rafet, parce que ñu ñëpp suñu biir la, ñu nag takk der yi ñoo far. Parce que ñoom seen devise sax wane na ko: s'instruire pour mieux servir.
Macha Allah.
Comprendre na? Kon na rafet quoi, parce que ñu ne waaw, bu ñu kenn jaxaseeg ñu ne takk der yi, parce que ñun ñoo far. Suñu kaaraange moo tey lu ñuy def noonu neexu leen. Di dóor seen i frère, seen i rax. Comprendre na? Te gars yi tamit nañ delloowaat xel yi, xam ne ñu ñuy dóor ay bal ay kii si jeunesse bi, te jeunesse bi moo leen def lu ñu doon. Comprendre parce que nit mënoo xeexal sa population, population mooy yore dëkk, te xale mooy dooni mag ëllëg.
Dëgg la.
Kon na rafet quoi.
Mais actuellement kan moo nekk ci dëgg ak kan moo newul ci dëgg?
Non, kan moo nekk si dëgg ak kan moo newul si dëgg, Yàllaa ko xam. Man du ma taxaw fenn parce que yoru man, je ne suis pas le juge. Waaw, le meilleur juge c'est Dieu.
Dëgg la.
Comprendre kon nañ Yàlla gis na lépp. Man je suis apolitique quoi, du ma wax kii moo nekk si dëgg, du ma wax kii, mais man daal leen laa xam mu naqari na ma muy lan suñuy njaboot yi ñu rey. Ndax la ndax benn simple politique, politique àdduna la yem xalil.
Dëgg la.
Fii du kër quoi, du dëkkuwaay. Parce que fii àdduna war na ku ne barki Alxuraan, kon ngelawaay na jikko yi di rafet.
Dëgg la.
Yeah.
Mais ndax yow moment yooyu nga xamante ne tey jii nii ñoo ngi woo yenn mbër yi pour ñëw di sécuriser yenn homme politique yeeg yooyu noonu, ndax woo nañ la pour nga nekk nervi yeeg yooyu noonu comme yeneen gars yi ñu koy defee?
Ku ma ko woo dootoo ko defati. Pour lan nekk nervi? Pour lan xeexal sama population? Pour lan? Yàlla suturaal na ma sax ba matuma nit bañ may jaawaleeg nervi. Comprendre na? Mais man rus naa taxaw di jàkkaarloog si sama moromu. Man déggoom benn xeex laay xeex ci àdduna, muy làmb, parce que dañ may fay may xeex. Loolu daf ma lew quoi. Mais xeex nii mbedd nii dugal face ba face dañ ngeen leen, ndax plateau mus naa ko atte xeex. Kenn du la wax mus naa ko atte. Waaw, kon yooyu noonu moom xam nga neexul quoi. Te gis nga gars yi ñu woo noonu tax nañ ba la lutte est en faillite maintenant.
Dëgg la.
Mu neex mu naqari, làmb dafa daanu.
Dëgg la.
Te ñoom dañu tooñ, ñun amaguñ dara, ñun du ñu ay VIP, mais nañ xool si ñun.
Dëgg la.
Xale kenn mënatuñ jàppale, koo dem si ne ko jàppale ma sax mu ne ma mbër day war.
Dëgg la.
Te Yàlla xam na ni jikko yi yemul quoi.
Dëgg la.
Nekkul ñëppay war. Kon xam nga nañ ñuy bàyyi xel ñun mbëri ndaw yi quoi, parce que ñun mbëri ndaw yi amuñu lu dul jeunesse bi.
Dëgg la.
Parce que jeunesse bi ñun suñu amee combat ñun duñ ci def suñu dërëm, yoruñu wéruñu.
Dëgg la.
Gars yi ñooy jël seen 100 francs 100 francs, seen tiset di ko def ndax ñun. Kon ngelawaay gars yi nañ delloo xel yi, xam ni ñoom fu ñu nekk noonu jeunesse bi moo leen ko teg.
Mais boo gisee ñuy critiquer yenn mbër yu mag yi comme nu ñu leen di woowee VIP, yow en tant que lutteur na la lay def?
Non, defuma dara parce que je ne suis pas VIP. Mais ñoom daal benn côté ngàcca ngaalaama seen wàll woy na. Parce que liggéey nañ lu ñu war a liggéey bañ ci tollee.
Mais tey jii ku xas VIP da ngay xas mbër yu ndaw yi.
Waaw, da ngay xas mbëri ndaw yi, mais ñun mbëri ndaw yi man sama bopp laa xam quoi. Maa ngi ci lu ma war a nekk. Ah, samay supporter xam nañ ma maay kan. Parce que man samay supporter ku nekk mën naa wax sa tur. Waaw, man ak ñoom ñoo jugandoo, incha Allah ñoo yeggandoo. Jusqu'à la preuve du contraire.
Dafa mel ni yenn fans yi lu gars yi woote li nga xamante ne mooy point de presse ak lu ñu demoon rejoindre son excellence biir palais, loolu moo tax tamit mu ñu mer ak yooyu noonu.
Ma loolu méttiwu ma de. Xam kañ la ma métti? Bu sunu mbokk mbër bi xam ne ñun làmb mooy sunu politique. Nekk si jeel bi, doon xale bu ndaw, doon yaakaaru làmb, doon produit, doon koo xam ne tey amaana mun na yëkkati làmb fu sori. Nekk ci ay nattu, benn mbër bu mag wootewul presse di si wax. Tey loolu ëpp solo quoi. Man soo may laaj, laaj ma si yooyu noonu si domaine u làmb.
Ada Fass.
Waaw, sunu mag jooju noonu. Baye billaahi wéetal na ikiri ba quoi. Barki Alxuraan naka gars yi teg loxo, gars yi jàppale ko. Aada jàmbaar la. Dafa yor yaay, yor papa yu am ñu yaakaar ci moom. Jumte nag du wees. Comprendre te nattu nag ku nekk lay dal. Tant que yaa ngi dund rek, jàppal ni chaque fois yaa ngi xeex ak nattu. Waaw, Yàlla rek la ci mën a génne, te Yàlla na ko suñu borom génnee, taxawu ko bu baax.
Am na yenn mbër yu génn ñu ne Ada Fass VIP yi taxawaay bi dafa xaw a des, amul kenn ku génn def sort.
Amul, dafa des, dafa taxaw, kenn da kaa taxawul. Nañu waxante dëgg. Gis nga saay watawaaso bil xakki watawaaso bi sabri, dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Comprendre na ko gars yi taxaw daal, xam ni doomu réew mi la, doomu Sénégal la, dafa am ñu yaakaar ci moom. Yaa ngi fil nit nag da nga koy jaabal te Yàlla tax. Affaire du ay wax kase, du ay toog si ay micro di wax kase. Ñoom ñoo ñu ëpp amaana chance bu ñu am ñoom bu ma ko amoon. Kon barki Alxuraan sama mag ji génn na fii bu yàgg. Parce que instant yi nii ñun ñaan rek lañ mën a def. Mënuñu xeex ak justice. Mais gars yi nañ ko baal quoi te Yàlla tax. Billaay te xale bu ndaw la. Waaw, fu ñu demee bay naan nit ki moo def wala deful rek, kon nga xam ni preuve amu fa. Nañ ko taxaw barki Alxuraan, parce que nekkul mbër buy échec. Waaw, te staff am tamit nañ ko gën a jàppale bu génnee ci lii. Staff bu baax ci lii la nga koy xamee. Nit ki nekk si ay obstacle yu métti.
Mu nekk ay moment yu difficile, moment yoo xamante ne tey jii nii ay proches am ak ñi nga xamante ne ñooy ay soxnaam tey jii Nan lañu war a taxawee ak tey jii moment bi, nan lañ ko war a mën a dundee affaire yooyu?
Non, parce que sa nit dëgg boo ko xamee rek nekk ci ay nattu si ngay xam sa nit dëgg. Waaw, tant que mu ngi neex nag mënoo xam sa nit dëgg. Mais foog Yàlla teg la benn nattu, tegu la ko pour sànq la de, dala teg pour jàngal la àdduna.
Dëgg la.
Waaw, ba muy neex na di nga gis ku ne, mais bu naqaree moo tax waajur ak a jara fonk. Bu méttee say waajur rek ngay gis ak say mbokk.
Dëgg la.
Bu neexee nag di nga gis ku ne, di nga gis tet bu ne.
Dëgg la.
Anga ñu fi newoon naan yow la, yow la, yow la, yow la. Tey boo nekkee si nattu tey ñu koy wax dina néew trop.
Dëgg la.
Moo tax xam nga nañ delloo ci waat xel yi rek di wax soxna tamit nañ muñ quoi. Heure yi lañ war a gën a jàpp seen jëkkër.
Dëgg la.
Parce que métti woon na trop, gis nañ fi mariage am nu mu demee. Xam nga kon ngelawaay war na lii, war na tax ñu sëy ba dee. Te mbër bu jugee si lii nañ ñibbi si waat Fass.
Dëgg la.
Waaw, nit mënoo am lu dul sa gox. Feneen foo dem rek da ngaa wàllu yaan si.
Durant lu muy nekk fee, ndax yaa ngi fay dem di ko seeti affaire yooyu?
Non, vraiment nag demaguma fa, mais bëgg nañ ko trop trop. Waaw, te xam naa ne yàggul dara nañ ko dem seeti incha allahu rabbi. Parce que période bu muy nekk ci taxaw en justice tribunal boobu, xam nga rek samay papa moo nangul woon ma dem ndax dëkk bi nu mu tàngee woon ak yooyu. Mais nañ fa dem parce que sunu grand la, sunu lépp la, te heure bu wootee ñu ngi koy nemmeeku.
Ndeysaan. Plateau ñu gis tamit am na ay combat yoo xamante ni dafa waroon am, yàqu na, ku si mel ni Balla Gaye ak Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Yooyu combat amatul, ay blessure lañ ñu wax ak yooyu noonu. Tey jii ndax yaakaaroo nga ni combat yooyu noonu dina am?
Non, benn bi moom bettu ma. Mais beneen mooy bu Balla Gaye Eumeu Sène moom bettu ma, wax dëgg fa ne Dama doon toog booy sax di ko kafe ne combat bi du am.
Yàlla. Nga ne bettu la.
Du ma nee Balla parewul moo tax combat bañ am, xaw ma lu ko téye, di ko ñaanal nag Yàlla na wér quoi.
Dëgg la.
Mais bettu ma. Barke Serigne Touba. Billaahi. Mais bu Gris Bordeaux moom man moom Ama Baldé dama ko yërëm. Billaahi wallaahi taalaay, Gris sunu gannaaw la nag, sunu lépp la, ñun Fass bi Dakar yëpp mooy sunu leader.
Dëgg la.
Comprendre na di ko ñaanal moom tamit tan. Mais moom amul lu muy privé ci làmb. Ama dafa toog bientôt 6 ans bëriwul.
Dëgg la.
Am na mbër fooy toll da ngay sacrifié wu quoi, nga dem nga bëre.
Dëgg la.
Yàlla moo yor ndam. Parce que Ama tamit dama ko yërëm te jàmbaar la, gaynde.
Dëgg la.
Ama góor dëgg la de, barki Seydina Mohamed. Durant bu mu toogee bëriwul yëpp mosoo ko dégg ñu ne moo dem bundu kër kii ñaan.
Dëgg la.
Wala muy neexal góor.
Dëgg la.
Jàmbaar la quoi. Man Ndakaaru laa gëm, gëmuma leneen lu dul mbëru Ndakaaru.
Dëgg la.
Mais nit waxal sa mbaaxu morom yàqul dara sa baax, mais Ama gaynde la.
Ndaanaan la.
Gayen gars yi nañ ko libéré quoi, mu teel a bëre, gayen nekk ci leneen, dafa yor famille.
Dëgg la.
Te soutien de famille la, te lii neexul.
Dëgg la.
Mënul am beneen métier bu dul làmb.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu amoon espoir, gars yi ñu si bëri nee neen làmb dafa instant yi dafa sooxe. Ñu amoon li nga xamante ni mooy comme mbër yooyu bëre woon.
Yóbbu laay bañ.
Dëgg la.
Waaw, mais daal nañ delloo si waat xel yi rek. Man dama yërëm Ibrahima Diop promoteur.
Ibrahima Diop.
Parce que lu ko dal métti na trop. Comme xam nga promoteur bu bees ci làmb, gars yi nattu yi di la teel a dal.
Dëgg la.
Man bu ma jege woon ma ne ko bàyyi làmb, parce que yenn yoo am na yoo xam ne làmb jaru ko.
Dëgg la.
Waaw, mais xam nga nañ gars yi rafetalaat jikko yi rek, xam ne ñu mënuñu am lu dul sunu làmb, mais làmb xale yi neexatul.
Dëgg la.
Làmb dama doon seetaan tuus sax. Tuus kese da la doon yóbbu ci làmb, mais léegi làmb lu nga ci doon gis yëpp gisatoo ko.
Dëgg la.
Billaahi, làmb dañu ci doon gis ay bàkk, ay tuus. Non, làmb saf dégee dëgg dëgg dëgg, mais léegi làmb mooy loolu, doo comprendre.
Mais tey jii lan lañ mën a def ba làmb nekkaat place am?
Làmb nekkaat place am mooy lan? Moo ñu yaakaar ci espoiru làmb yi nii. Ñu jël seen xaalis di ko yàq ci làmb, ci espoir yi.
Dëgg la.
Parce que mbër yi mag yi am na lu ñuy am ba pare.
Dëgg la.
Comprendre na? Parce que tey amaana làmb bu ñu bëggee mu làmb lu jiitu loolu, xam la mooy lan lañ war a defar? Indiwaat sunu ancien gloire yi teg leen ci làmb.
Dëgg la.
CNG tey dafa rafle ay ancien gloire.
Dëgg la.
Ñooñu la ñu war a indiwaat, dekkalaat cosaanu làmb, parce que làmb tamit nit mënul, làmb aada la ak cosaan, du dara.
Macha Allah.
Waaw.
Mais foo toll ci li nga xamante ne mooy combat yi?
Ah, combat yi gars yi ñu ngi wax ak sama staff tamit, ñu ngi ci bu baax.
Dina am na benn boy bu ngay wax, xaw ma boy bu saf sap.
Ban boy la noonu?
Ah, dégg loolu laa dégg de, am na benn boy bu ngay tëkku nii fan yi.
Ba may tëkku man? Non.
Yaa koy tëkku yow.
Non, man du ma tëkku góor de.
Lan moo doo tëkku?
Sama morom daf fi def lu ma deful.
Te yow góor di la tëkku.
Ah, góor bu ma tëkku tamit ma xam ne da nga maa war a tëkku rek, mais man damaa toll fu may tëkkoo nit. Booy la lañ ma samay morom quoi, la lañ ma ëppale.
Mais dégg naa ay 1 million ngay laaj Plateau.
Waaw, parce que dama yor yaay, yor papa, yor ay rakk, war leen dimbali, doon soutien de famille malgré booy la.
1 million yi teelul ci yow.
Ban mooy teel? Waaw, yow yaa mu yow ma war a ëpp sax 1 million nga naa ma teel, looy wax nii? Suñuy làmb ñu ciy def lu ëpp loolu.
Dëgg la.
Waaw, sant Yàlla rek, mais man dama yor famille quoi, dama bëgg dimbali sama yaay. Dépense daf ma war chaque jour.
Am na solo, mais Ndiaye maa lay ziar.
Delloo siyaar gaan.
Am nga jàmm?
Taw feex kay.
Si loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Nu nga gisee situation réew mi?
Ah, réew mi mi ngi noonu rek. Comme ni ko gars yi gisee rek. Gars yi nekk si naka su dul noonu, def leen neex, di ñu jaay doole. Mais sant Yàlla quoi.
Waaw.
Tey ñu seet sa mbër Plateau, loo ñu mën a wax ci mbër?
Plateau moom suñu lépp la, moom suñu gaay la depuis ba ñuy nekk booy, waaw. Noonu la demee. Moom dañ koy ñaanal, xam nga, gudd fan ak lépp, taw feex ak lépp, yaa ma gën a xam, di ko ñaanal jàmm, xam nga, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Dëgg la. Ñu yaay, naka xar yi?
Waaw, xar yaa ngi nii rek baay.
Maa moo ngi dox?
Waaw, nice, mi ngi dox de, waaw.
Xar dégg naa daa seer.
Ah, seer na, seerul ak jamono ji tar bi baay, bilaay.
Mais lan ngeen mën a wax ci Plateau?
Waaw, Plateau suñu waay la depuis xale la, mooy lool, depuis boobu ba tey gaan, te bu jugee dañu war a jug ànd ak moom. Waaw, duñ si bañ dara nag, noonu la demee.
Mais lan ngeen di xaar ci moom?
Moom, ah, lu mu bëgg rek fa nañuy dem.
Ñuy xaar si moom.
Ñuy xaar si moom bëri na. Waaw, te dafa am lu ñu dig. Te instant nii mooy lool, foog mu indi ko instant nii, noonu la demee.
Aja Plateau, Seck Ndaanaan.
Waaw, kay Seck, waaw, Seck làmb la rek. Bu ñu Yàlla, bu ñu làmb boolee dañuy bëre quoi. Yee, lu ñu làmb boolee dañuy bëre. Sama grand la, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mais amul benn promoteur buy dox seen combat?
Ankay, am na promoteur yu koy dox ah. Yee, am na Ibulaay rek, ay jamaïcain yooyu noonu. Ibulaay di ko nuyu, di ko ñaanal ba le 18 juin.
Ibulaay.
Waaw, Yàlla bu làmb ji échec, comme que temps yi échec gu làmb dafa bëri. Waaw, Yàlla na ko suñu borom taxaw bu baax. Ibulaay jantal grand ku baax sax.
Dëgg la.
Mais Seck moom, ñu gars yi ñu ngi dox suñu combat, mooy loolu.
Pare nga pour Seck?
Pare naa pour Seck, pare naa pour ñëpp. Man làmb laa fi nekkal, xale bu ndaw laa. Doomu Fass laa gars, du ma reculer góor Yàlla. No perdono y luego no espero.
Ndeysaan, santal gërëm.
Sant gërëm, maa ngi nuyu ñëpp. Képp kuy bëggee Jamalien bi rek, maa lay siyaar. Di ñaanal mbër Fass yu fi am combat, muy Siteu bu andi benteñe. Yàlla na suñu borom taxaw ñu am ndam. Di nuyu ñëpp, di nuyu Franky, Franky maa ngi koy nuyu, doomu nday Mañing Kéré. Ah, Momza maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Rahim Mohamed Fall Kempes. Kempes sama papa, sama bras droit, sama lépp. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu képp ku may jàppale, Double Moteur tamit du ma ko bàyyi benn yoon, ngaa la déranger. Xam nga, di nuyu, di ñaanal bébé Diène, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Diène Kéré waxi nopp. Waaw, waa Grand Yoff da ngeen ñu amal bor, mais di ngeen ñu ko fay bu neexee Yàlla. Waaw, di ñaanal sama doom nday, Yàlla génnee ko fu mu ne, Ada Fass. Xam nga, réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg gaan, Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, parce que tamit réew mi Sénégal la ñu am quoi. Yàlla na fi jàmm yàgg bu baax a baax. Di nuyu ñëpp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellu si lu baax. Ñu tëdd lalu hôpital, Yàlla na leen suñu borom taxaw ba fëgg seen bopp, ñu dellu seen njaboot. Di nuyu sama yaay Adama Pouy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Sama séeré abi maa ngi koy nuyu. Bilaay, ñooñu dañuy def lu ne ndax man waa kër googu noonu. Waaw, di nuyu ñëpp. Di nuyu sama waa Gale fu ma dëkk, di leen ñaanal jàmm. Di santaat sama yaay bu baax a baax a baax, sama yaay. Di ko wax mère bul jaaxle, maa ngi ci lu may wax chaque jour. Muy lan? Respecté waxtu juróom. Maa ngi ci bu baax. Waaw, man ku may jàppale rek na ma jàppale, ma dimbali sama yaay. Waaw.
Aca, moo ngi noonu, Plateau la woon, la grand champion. Dégg ngeen lu mu wax, am na solo bu baax a baax. Di jaajëfalaat képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Lutte Motivation, ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax. Di wax ngeen daw abonné si chaîne bi, ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.